Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir, mahawta aybi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababin hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar faal li jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ baa ngi nuy nuyu sëriñ Amdi Xadi Faal di Seex Momadou Moustapha Fall moom Sërif Asan Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Muy nuyoo bu màgg, bu tedd, bu sell te ànd ak ñaan ak xel mu dal ak xol bu sedd ci taxawaayu rafet yii. Mu jël nuyoo ba nag teg ko ci loxoy sunuy jëwriñ ci kër gi, sëñ Cheikh Khady Fall ak sëriñ Moussa Fall ak sëriñ Sidi Fall. Ñu teg ko ci loxo seen rakk yii toog, sëñ Maam Lampa ngi ànd ak sëñ Maam Cheikh ak seeni rakk, ak sëñ Cheikh Fatima ak seeni rakk, ànd ak seen doom yu tedd yii yu sell yii nga xamante ni ñoom itam Sërif Asan Fall day seen maam, seen wayjur bàyyi leen fi, bàyyee leen fi nag ak taalibe ak jom ak kóllëre. Kon nag sëriñ bi, cant googi cant gu ànd ak ñaan la, te mooy defaru bay defare. Xolam sedd na ci taxawaay bi, xelam dal na, ndax li ko gën a dalal mooy boo soxlaa xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, bokk yi, ñépp taxaw, góor ñi, jigéen ñi, ñépp taxaw. Ay jigéenam a ngi nii ci sunu ginnaaw toog, góor ñi itam seeni ñu ngi toog ak seeni mbooloo. Kon bu loolu amee te sëñ Musaa Ka am la mu waxan ni ñàngoor mu góor ak mu jigéen dangar ya, ndax luggukat xàmmee na leen ca jat ya. Ñu ni ko déedéet. Mu ni jaan ju mu doon boo ko luggul mu rey la, ku xeeb jigéen ni Bàmba doo am yàlla. Soxna Nogay Faal, yaag sa rakk yi nga toogal, sëriñ Amdi Xadi Faal ne na cant gi yëgsi na ci yéen, mel na ni sax ci yéen la tàmbalee, ndax yéenay kilifa ñi fi nekk. Kon nag bu loolu amee, sëriñ bi ñu jël liggéey ba mag bu toll nii muy Kanzul Kitaab di kërug Alquran, sëñ Momadou Mountakha Mbacké teg ko ci loxo sëñ Amdi Xadi Faal, te Alquranul Karim mooy womma diine l'islam. Mu ne ko fi Alquran di dëkk, dama bëgg nga defaral ma ko. Sëñ bi dafa yëkkatee ko nu toll nii ci ndigalu sëñ Mountakha, te plan bii kat na ñëpp xam ne sëñ Momadou Mountakha moo ko rëddal boppam. Ba loolu jàllee, sëñ bi woote ko, xarit yi ñëw, soppe yi ñëw, bokk yi ñëw, ahlu Kawsara ñëw. Te lii kat mooy sunu ndimbalu tey, mooy sunu ndimbalu ëllëg. Fi may du gudd li ma ciy wax, waaye nag nanu xam ne nun lii mooy sunu bàkk. Nun waa kër maam si Ibrahima Fall, ñaari bàkk dong la nu am, ñaar. Benn bi mooy xitma, bi ci des mooy sikrullaahi. Ñaari bàkk yooyu lu am amul am ñetteel. Xitma mii nag li tax ñuy wooye sunu maam si Ibrahima Fall baabul muridiina, ci xitma dong la ko amee. Moom néewul maay baabul muridiina, da koo jëf muy baabul muridiina. Loola nag maa ànd ak soxna Kunta Mbàkke mu sëriñ Fallu, sëñ Abdou Gueye murid saadix, muritu sëñ Alsey Njaay. Sëñ Alsey ni ko Abdou Gueye, mu ne ko Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Njaay, mu ne ko man de la Seera Faal woo.
Sëñ Alsey Njaay mu maam Cerno Birahim ndaamal Daaru Muxti, yal na ko Yàlla fayal. Ni ma Alsey, ma ne ko Mbàkke, mu ni hee hee Alsey doom, maag sëñ Bamba bi ñuy ñëw jamono dafa fekk jamono ñëpp mar ci Yàlla, kenn amul foo naane ci Yàlla. Ma gis sëñ Bamba doon am ndox mu teey xelaw bari lool du jeex, sedd guy neex a naan, waaye ab janj dëppe ca kaw ndox ma. Ni Alsey, mu ni Mbàkke, mu ni ma ni bindeef yi, xoolal ma ni bindeef yi, janj bii ndox mi mu tiim bari na, sedd na, neex na, neex naa naan te du jeex. Nan wut ay jëmtuwaay jëm ci janj bi ndax mën a jariñoo ndox mi. Moo tax jumtuwaay tudd jumtuwaay, jëmtuwaay la tudd. Alsey mu ne Mbàkke, mu ni bindeef yëpp gàntu, saam si dafa ni bindeef yëpp gàntu, kon kenn nanguwul. Alsey mu ne Mbàkke, mu ne man Ibra Faal ma wut saay jëmtuwaay maag janj bi, maag janj bi ba ni ko duppet, nee ndox mi tëb, nee ma jël sama tànk ni ko ci buntu ba tegg, nee ndox mi buuj di ball ci sama roni tànk, di buuj di ball ci sama roni tànk. Mu ne Alsey, mu ne ko Mbàkke, mu ni buntu ba man Ibra Faal maa ca teg saab tànk. Képp koy jariñu sëñ Bamba lay buuja ci sama ron tànk ca nga jariñu, waaye maa teg sama tànk ci buntu ba. Kookay Baabul Muridiina. Buntu boobee nag moom la ñu ubbil tey. Sëñ Amdi Khady Fall ubbil nu buntu bii tey. Sëñ Amdi Khady Fall nag buntu bii mu nu ubbil, wax naa ko fi keroog, war nañu ci moom. Sëriñ bi la, yal na fi yàgg te wér te ànd ak fekk ak talang man ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi, bëgg ko liggéeyal maamam maam si Ibrahima Fall, bëgg ko liggéey sëriñ Assane Fall, mu man ko te def ko te ñu nangul ko ko te nu ànd ko moom. Kon nu jël kàddu gi sëñ Lamp lañ jox teg ko ci loxo sëñ maam Cheikh. Cant gi sëñ am di ëmbal nag mboolem nag ñi ne ci liggéey bi ak ki ñu yéene ak ñëpp, xarit yi ak sopp yi, wëllëre ak bokk yi. Sëñ maam Cheikh Fall jottali kàddu yi sëriñ boobu bi. Sëñ baa ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi ñaan.
Waaye Baye Moustapha, ndeke jàmbaar ji Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina am na fi ab cër. Fall nungul naa ko Cheikh Sërif Assane Fall, waaye bàkke naa ko doomam ju baax jogoro ji Sëriñ Amdi Khady Fall. Baye Moustapha, mëne su ko ñàkk bàkk, mëne su ta ñàkk wax ak moom. Jëlee naa sëñ Amdi Khady appareil ba ak may jël rajo yaa ngi koy dégg. Am na gor soo xam ne keroog ba ma ànd ak moom ñëw njaareem, mu xool ndog yi, xool rakkam yi, am na lu ma wax ni ma boo ko sikki sàkkaa da ngay jël ay rakkam. Waaye xoolal sëñ maam Cheikh Khady Faye biig ba nëgë ni toogul, sëñ Lamp biig ba nëgë ni toogul, ànd koog seen doom yëpp ba bâtiment bi mel ni bu mel sous-terrain ñu ngi koy doog a gis. Moo ne moom mi ko fiy deflu bu du woon ak njombite la, xawma fu mu tabax ci àdduna. Bu du woon ak njombite la, xawma fu sëriñ Amdi Khady Fall tabax ci àdduna. Njombite laa war a lee mu toog fa di fa xaar ndigal. Waaye li ngeen ko doon jox, jëndewu ko ciment, jëndewu koy oto, jëndewu ko ay daal, tukkiwu ko, génnul kër gii, génnul yoon wi. Lu ko yoon wi mas a teg nag tegoo na ko, waaye tey lu mu teg yoon wi, yoon wi tegoo ko. Souterrain ci yéen la amee, souterrain ci Baye Amdi Khady Fall la amee. Rakkam ju baax ja Cheikh Abdou Aziz Fall, yàlla na ko sa borom doolee fayal, moo ma nettali ci aw làmmañam ni ma daana ma yónni may laaji ndogu yi, may dem, dinaa dem ba bu nees àllarba ma ñëw, li ma indi du mat. Baye Amdi jikko ba mu yàgg moo xam ne li mu yor yëfi Yàlla la, ndax da ko jënd ba mu jar, mu ne neexalatuma kenn. Abdou Aziz bul demati, ku mu ñor na ñëw. Néeg naa leen nekk ñëwuñu, maa ngi dem. Yaa ni ma woon bul ñëwati ajjuma, del ñëw alxames ci ngoon ba gis liggéey bi. Ñëw naa fa alxames, ñëw naa fa àllarba, ñëw naa fa ajjuma, ba gis naa liggéey bi. Gis naa rakkam yu baax yii nen ko def. Waaye nag Baye Moustapha, maa ngi ñëw. Li may wax moo ma dàqal xaalis bi. Sëñ maam Cheikh day nan ma jox, waaye li may wax moo ma dàqal xaalis bi. Mbaay defal ndànk tuuti. Baye am dee ma gënal ay këyit. Defal ndànk tuuti ma wax la. Giñ ñaa ci jëmmi Cheikh Ibra Fall, Maam, dalal tuuti, dalal tuuti, dinañ ma jox. Bàyyi am di fa mu ko fekk ak fa mu ko yóbbu. Li gën a jafe bàjjan na koy mooy dem yóbboo. Sëñ Amdi Xadi Fall kum jur yóbbu na la. Sëñ Amdi Xadi Fall ku mu yar yóbbu na la. Waajuróom mi ngi ko bàyyi woon ci 22 dab, 400 dab, ku yokkul da ngaa wàññi. 400 dab, ku yokkul da ngaa wàññi. 20 xar ak 2, 45 xar, nga yegg tey ci 600 xar, ku yokkul da ngaa wàññi. Ci moom laa njëkk a dégg mu ni ndogu yi mën naa dox, Kanzul Kitaab dox, ndogu yi mën naa dox, màggal gi dox, ndogu yi mën naa dox, tabaski yi dox. Ku xam na fa mu jëm nag, xam na fa mu ñu jëmee. Ab guerre daa déclaré nag, guerre bu rëy dafa déclaré, loo xam ne sun maam yi ñoo ci demoon am ndam, sun baay yi fekk ko ci am tuuti ndam, tey ñu dajeeg moom muy borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ Alaaji Faal am na lu ma wax loo xam ne ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nañ ko bàyyi xel ñu ndaw ñi. Ka ko yar jàngal ko alxuraan, Sëriñ Mor Mbay Siise moo ko wax ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Sëñ Muntaxa, sëñ Mor Mbay Siise daa toog ba mu yàgg mu ne yegg naa fa mag ña yeggoon, léegi ma dem, waaye su ma fi bàyyi ko Sëriñ Tuubaa may jullee. Keroog ba mu génnee àdduna, Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mooy ba Sëriñ Muntaxa mu jullee ko. Sëñ Muntaxa moo yeesal lu jumaa ji, nee nan ko sololaat mbubbu. Baay am di xëdi dégg na ko nag. Baay Moustapha Seck la woon fa woon, la woon fa woon, ndox du teggi yoonam. Ku ñeme dañ laa déy. Sëñ am di xam na fa mu jëm nag, xam na fa ñu jëmee. Kulaas bi yegg na, moo leen ko waxoon. Daa bis am bis mu woote nag, te yéen ñii rek yéenay mbubbam, yéen lay waaje, yéen lay wàllee. Ñun ñëpp nanu xam ñi ci ginnaawam, nan ko àndandoo. Ndam yem daan am nag, nan ko góorgóorlu ba mu am lu ko raw. Ñoo ngi ñaan ci daraje Sëriñ Tuubaa ji ak Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom gën ko fay yàggal, waaye yàggal fi, yàggal leen fi yéen ñii ak mboolem taalibe yi ci daraje Cheikh Ibrahima Fall. Réew mi ak bitim réew nag, sun xol sedd na guyu, sun yaakaar dooleeku na. Ñoo ngi ñaan daal lii mu song dëgmal ko, ku ci jàpp lum ci am nga am ci lu ko kaw, ndax lim ci bëgg faaw mu am nag. Yal na nu bokk ci ñi koy amal. Dafa am ku ñuy wax Serigne Lamine Sylla, damaa masa woo ma ñëw Baye Moustapha, xam naa lim gis sëñ Amdi Xadi Fall bëriwul. Mu dem ca Ndar, ñu duggloo ko xalwa, mu dugg xalwa ba xalwa bay jeex, am na lu mu gént gis ko. Foofa laa yem, te bëgguma nag nit ku baax li sëñ Moustapha Mbar wax, ñaar yi lu mu ci def gënul ci moom, bu loroo gënul, su loree gënul. Ci am na loo xam ne su ma ko waxee am ku ko weddi li ngar ca da cee yàqoo. Waaye jàmbaar yi faw ñu sant leen, gërëm leen. Yéen ñii fi fanaan nag ba ciment bi dem fee mu war a dem, feer ba tege fa mu war a tege, coow jibul, xaddamul, kenn xulowul, kenn xeexul, faaw ñu gërëm leen, sant leen, ñaan ci dara ji Cheikh Sëriñ Assane Fall, dooley Cheikh Ibrahima Fall, seen taxawaay ci moom yàlla ngeen ko gën a man. Waaye murid yi ànd ak yéen, lu leen bëggal bëgg ko, yàlla ngeen ko gën a man ci dara ji Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi jégalu Baye Moustapha. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Samedi le 11 janvier na ñëpp daje ci barab bii. Ku ñëwoon na ñëw, ku ñëwul woon na ñëw seere waale liggéey bii. Sëñ Moustapha, jërëjëf. Loolu de maa la noon, sëñ Moustapha, sëñ Moustapha, maa la noon bul ñëwati ajjuma, del ñëw alxames di gis liggéey bi ni ñu koy waajale ak fi mu toll, ndax sëñ Amdi Khady Fall liggéey Cheikh.
Yàlla moom leen.
Ñooñu yàlla moom leen, nan leen defal ñaan na kenn ku ne mu seytaane, jàng Faatiha, jàng ñetti xuluwa ak salaatu gu mu man, ñu ñaanal leen ko. Soxna Say Mbow ak sëñ Maguette Camara ak ña jiitu woon nag. Ah waaw, ñëpp rek.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.